Juriste bi dina ci ñëw bu baax parce que moom a gën a maîtriser yooyu.
Absolument, d'accord.
Ndax avocat yi am na lu ñu fa teg loo xamante ne nii, yaakaar naa ne exception de constitutionnalité lañ koy wax xawma wala d'inconstitutionnalité, voilà. Ndax loi organique gu cour conseil constitutionnel ak cour suprême mi 22 ak 91 dañ ci wax lu leer nañ. Comme avocat yi dugal dooroon nañ foofu benn galgal, cour suprême mënul statuer ci dossier boobu le 4, impossible. Pour dalal xelu sénégalais yi, après ñu focus ci le 30 bi, cour suprême mënul statuer.
Mënul statuer.
Déedéet, ndax constitution moo ca amu yoon, conseil constitutionnel du moins. Conseil constitutionnel boobu moom la cour suprême di jox dossier bi, te ci un mois la ko mën a bu gaawee ba gaaw. Bu ko neexee sax mu ne dossier bi moom vraiment du tere du ma du c'est pas y a pas urgence. Mais foog un mois balaa booba nag, yaakaar naa ne dinañ génne liste candidat définitif yi. Moo tax dossier booba, sénégalais yi bu ñu tëddee na nelaw.
Nañ dalal seen xel daal.
Du boobu mooy tere président Ousmane Sonko bokk ci. Léegi ban moo koy teree bokk?
Ban moo koy tere bokk?
Xanaa Yàlla. Mais ci réew moom amatul leneen.
En attendant Yàlla di ñëw, Mass Mboup, ma bàyyi la rek nga yëkkati sa laaj bu njëkk.
Waaw, xam nga.
Laataa ma dem ci Cheikh Ousmane
ñun dañ ne bëri rek dugg ci débat bi. Mais man dafa amoon ay question yoo xamante ne bëggoon naa ko poser jëmm ji.
Ayca.
Bëggoon naa xam lan mooy force Pastef. Qu'est-ce qui fait la force de Pastef, parti bu ñu tuumaal terroriste, jihadiste, salafiste, dañoo bëgg a taal réew mi, lu ne ñu teg ko ci deru Pastef, ba ne dissoudre nañ Pastef. Ñu gis ne tey la instance Pastef gën a taxaw, tey la liggéey bi gën a bar ci parti boo xamante ne nee nañu dañ ko dissoudre. Lan mooy force Pastef?
Ah, c'est que sa question bi nag moom émission wu 3 heures de temps la.
Déet waay.
Xam naa dañuy ñëw li ci dëkk bi, comme émission boobu amul arrêt.
Amul arrêt.
Ñu def ko ci.
Dama ci li ci dëkk bi kon.
Waaye Pastef, xëy na su ma ko doon tënk ci lu gaaw rek, la mooy secret bi rek mooy Pastef ci boppam, mooy tur bi. Waaw, ndax su ngeen amee seetlu, ñëpp ñi nga xam ne dañu takku ci mbirum Pastef, dañ ci ànd ak Pastef bu kenn mënul comprendre ci lu mën di doon. Mais jàpp naa ne lii secret bi nekk ci slaay li mooy yéene bi ba ñu koy taxawal. Mooy, waaw, mooy première étape. Lan moo taxawaloon ay nit yoo xam ne dem nañu ba jàpp ni seen réew jox na leen lépp, ñu dem ba ay jëmmi jamono ñu jàpp ne war nañ delloowaat seen lépp seen réew, muy ay haut cadre, haut fonctionnaire public comme privé yu décidé ne ñoom kat ci position yi ñu nekk ak li ñuy assister, xam ne Sénégal am na lépp li ñuy soxla pour bokk ci réew yi gën a ñoŋ ci réew yi, mais lenn rek mooy problème bi, mooy doxalin wi, ci ñàkk a sellal gi, ci ñàkk a xam lan mooy priorité yi, la mooy farata beeg sunna bi ak yu ni mel. Ñu ne est-ce que ñun dañoo war a wéy di seetaan nekk ay complice? Maanaam ñun suñu affaire baax na, bu week-end jotee ñu dem Saly, dem Somone wala ñu voyager, am nañu suñu oto, am nañu suñu kër, ñu ngi toppatoo suñu njaboot, kilo ceeb bi jar 2000 francs tamit Yàlla may nañ ñu ko jëndee, et cetera. Wala dañu war a jóg ne lii kat faaw ñu soppi doxalin. Looloo sos Pastef. Juróom-ñaari nit wala juróom-benn nit yi njëkk a toog, loolu bokk na ci yéene bi tax ñu toog. Ba ñuy ñëwaat ñu ne ku ne na indi ñaar ñu mu wóolu. Ousmane indi Diomaye ak Biram, ñu nekk daanaka une vingtaine, commencé doon ko waxtaanee ci saalu ñoo xam ne nii tey ñoo sës rëkk Amadou Ba. Loolu Yàlla dogal.
Tey ñoo sës rëkk.
Amadou Ba. Ñettang ci ñoo xam ne ñu ko sës rëkk, ñoo xam ne ci ñett ñi ko sos lañ bokk. Waaw.
Mooy ñett ñan?
Jaru ko, mais loolu am na, mooy li am solo. Amul problème sax ñi koy wax, parce que ku ci nekk après da nga tànn saw yoon.
Dëgg la.
Mën naa ci lim ku mel ni Mamadou Gueye, directeur des domaines.
Mamadou Gueye.
Ñeneen ñaar ñi nekk choisir ñu fës ci politique, donc du ma leen lim.
D'accord.
Bañ ko taxawalee tamit, yéene bañ ci am ak nañu déparé woon moo tax mbir ma barkeel. Ña leen ca fekk si tamit dañoo amoon yéene booba feneen ba gis ko fii, yaakaaree ko fi. Ndax bañ koy sos, ku mel ni man nekkuma fa woon, ku mel ni Moustapha Sarré nekk fa woon, ku mel ni Abbas Fall nekk fa woon. Ñi ngeen gis ñi gën a fës, ñu bëri nekkuñ fa woon ca bañ koy sos.
Ca tàmbali ba.
Ca waaw, ca ndorteel la, ndax diggante 2013 la 2014. Ñun suñu classe gi maa ngi ñëw de fin 2014 2015.
Kon nag
parce que man j'étais avec le professeur Ibrahima Fall.
Tekkee.
Taxaw tem mi ngi fii ci ginnaaw, ma koy rendre hommage, di ko ñaanal Yàlla, yaram dafa xawoon sutante.
Waaw, massa waay.
Mu Yàlla fëgg boppam, mu delluwaat sagom. Ndax lu matul 4 jours bind na ma message, wax ma ne ma dafa tawat, waaye na xam ni nañu xam ni xelam ak xolam ak yéeneem yëpp mu ngi ànd ak ñun.
Ok, d'accord.
Te bëggoon na bokk ci ñi nga xam ne sax dinañ taxaw fës ñu gis leen, waaye xëy na wér-gu-yaram moo ko may. Loolu la ma yóbbante ci président Ousmane Sonko. Message baa ngi sama téléphone.
C'est important.
Donc bi ñu ñëwee tamit, ñu nekk ci weetoon ci ca njëlbeen ga, mais gëmoon ko di ci liggéey, ndax dañu jàppoon ne bu fekkente ne ñun la Yàlla def ñu nar a soppi réew mi, lii ñuy def buñ ko tegee ci dëgg rek te gëm ne njariñu réew mi kese la, Yàlla dina ko barkeelal te amul dara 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 lu mën a taxaw suñu kanam ba duñu yegg fi ñu jëm.
Conviction.
Conviction forte yooyu noonu nga xam ne président Sonko mu ngi koy bind ci livre bi, ci solution, chapitre le diable à l'épreuve, le patriote, le diable à l'épreuve, nu ngi koy waxee sax, les patriotes à l'épreuve du diable. Di ko ci expliquer lii ñuy dund fii nii yëpp. Wax na ko ci solution, ci chapitre boobu waxoon na ne dinañ ko daj. Moo tax xam Sénégal nag boo ko bëggee nëbb dara rek bind ko ci livre tax.
Bind ko, waaw.
Mais bu ñu demee solution, bu ñu ko liiree, lii yëpp waxoon nañ ko.
Li ko dal yëpp waxoon, bindoon na ko.
Waxoon na ne ñii ñu amal affaire système bi, lii ak lii ak lii yëpp dinañ ko dund.
Kon dara bettu leen ci daal.
Dara bettuñu ci, waaye même bu dul livre bi, da ko waxoon sax réunion, waxoon na ko ni ñàkk ci sa liggéey mooy li ci gën a sedd. Dinañ la tëj kaso, donc boo ragalee dawal, waaye mën nga ci ñàkk sa bakkan. Waaye boo ci ñàkkee sa bakkan, mën nañ am yaqin ni shahid ngay doon, ndax yéene bu sell ci xeex ngir sa réew bi nga amoon.
Donc pour ñi xamul, Ousmane Sonko lii mu dund ni jamono ji nekk ci kaso bi ak li muy Dara bettu ko ci.
Dara bettu ko ci. Dara. D'ailleurs loolu mooy puissance am, loolu mooy force am. Mais ñun ñëpp tamit. Jàpp nañ ñu, tëj nañ ñu, garde à vue nañ ñu, ñii libéré nañ leen, ñii ñi ngi kaso. Dafa tax ñu changé nañ doon waxee ak taxawaay.
Waaw.
Mënu ko, parce que dañoo gëm ni su dee li ñu namm mu nekk suñu xol dëgg la, yéene bi ñor na, Yàlla ñuy aaral boppam. Macky Sall ak li mu am ak la mu jënd ci arme ak fu mu mën di doon ci àdduna, mënul ci ñun fukki dërëm bu ko Yàlla namm, wallahi lazim. Moo tax nag loolu mooy suñu doole. Loolu moo tax tamit bi ñuy wax, dañuy wax askan wi li nekk ci ñun, jàpp ne mooy dëgg, ba Yàlla may ñu ñu nouer un contrat de confiance avec les populations. Maanaam kóolute gi dox suñu diggante ak askan wi mooy suñu doole, mooy suñu kiiraay.
Ngeen xaatim ko.
Waaw, xaatim bi mooy fexe ba taxaw tout le temps di leen wax dëgg, donte neexut.
Pacte de confiance la.
Donte neexut, ndax nga jàkkaarloog ba ñuy dooraa commencé, nga xam ne da nga doon jàkkaarloog une trentaine de personnes. Boo demee Kër Massar wala boo demee Lulli, président Sonko naan leen li yàqu ci réew mi ci ngeen bokk, ndax seen jarbaat bii nga xam ne si ñun la bokk, suba buñ ko foolee yeneen njëkk a ñëw ne suñuy coono jeex na. Di ko teg lum àttanut, bu ko kees sa toppee mu jël ca kees ga mu yor ngir fajal leen soxla.
Loolooy laaj bi sax.
Donc problème bi askan wi la, ndax yéen a naan ay saaka bu deful du tax dara du taxaw ak njariñ loo fekkee. Loolu mooy discours président Ousmane Sonko, te loolu la doon wax askan wi.
Moo créé xëy na électrochoc bi, moo tax mu dem ba askan wi walbatiku ne ñun kat ndekete politiciens yi waruñoo xaar rek ñiy ñëw di ñu indil ay mallette ak i xaalis ak ay poste ak yooyu. Ñun ñoo war a jóg xool ñi nga xam ne jàpp nañ ne ñoo gën ci ñoom, ñu jël suñu alal jàppale leen ba nga xam ne bu ñu demee, suñ defee naka su dul noonu, ñu fekk leen fa ak yet. Looloo tax askan wi di financer boppam parti bi.
Moo tax kenn nekkul ci ginnaaw parti.
Mukk.
Que souvent dañ koy wax ne Pastef am na xaalis, kan moo nekk ci ginnaaw?
Mais li ñu am moo ëpp xaalis, ndax ñi am xaalis mënuñoo am li ñu am.
Absolument.
Ah, gars yi yor nañ ay milliards, yor nañ ay oto, yor nañ lu ne, di diggee lu ne, di joxe ay bourse familiale, di joxe couverture maladie universelle, di séddale xaalis. Te mënuñoo am ñun li ñu am.
Boole ci di
Ñun yoruñu, waaye buñ toogee ne dañoo bëgg a def lii, kaay leen financé, gars yi ñëw financé. Bu ñu génnee bracelet ne 200 000 bracelet, 1000 francs lañ koy jaayee ngir am 200 millions pour mën a def activité parti bi, gars yi jënd bracelet yi. Ba léegi sax ñeneen di ci dàq seen wërsëg.
Di laaj bracelet.
Donc loolu nag li ko indi du dara lu dul encore une fois conviction bi, gëm ne li ñuy def nii dañoo jàpp ne mooy li gën ci réew mi, dañoo bokk ci ñi war a soppi réew mi. Askan wi gëm ko, ndaw ñi dem ba ne ñun kat ndekete effectivement waruñoo démissionner, waruñoo dëdd politique, il faut qu'on se politise nous tous. Askan wi amul Sénégal léegi ku dul politique.
Absolument.
Ne pas faire de la politique, c'est faire de la politique, loolu la ñuy wax souvent.
Non, dañuy sax politique. Gis nga ku toog ci télé bi di wax, yaakaar ne la ngay wax yaa gën a xam. Moo tax le peuple est en avance sur les hommes politiques. Yaa gën a comprendre les enjeux ki nga xam ne ma nga toog fële ci benn dëkk bu nekk ginnaaw Koussanar, yaa ko gën a comprendre li xew. Waaw, fekk na kooku ma ngay seetaan.
Di gëstu.
Waaye le petit-fils de Jules Ferry ma ngay seetaan Cheikh Ousmane Touré, ma ngay seetaan Dame Mbodj.